Dama Moussa Fall.
Naka la tur bi naka?
Nuyu san seen bi ban la.
Seen bi Wassare TV People 221.
Am nañ ci naqar ndax metti nañu lool.
Ndax marché bi, ndax amuñu dara, marché la ñu am.
Waaw, am naa fi place, sama yaay am fi place.
Mooy commerçant yi nga xam ne.
Waaye du tee nun nu def suñuy réaction ci Bamba Fall.
Te nag yebaate piasewul nga ñëw 2 jours.
Fii amu fi 1 mètre carré.
La na ñëw, noo ngi ni taxaw, na ñëw.
Tey fii la ñuy fanaan, muy góor muy jigéen ñëpp.
Ku fi ñëw nu rey la, boo nu mënee rey, rey nu.
Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Medina, marché Serigne Fallou. Gannaaw li nga xamante ni moom moo fi xew, délai bi nga xam ne jox nañ leen ko, wala sax jékki-jékki ne leen dañuy toj marché bi pour ngeen génn fi. Loolu nag sabab fi suñu ay tànk ngir ñu ñëw giseek ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché bi, laaj leen boo xam lan moo sabab loolu, ndax jot nañ leen a jox délai, lan lañ leen tax ñu jékki-jékki ne leen da ngeen fiy jógee, ak lan lañ fi bëgg a def. Damay dugg ci biir marché bi rek, gisee kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo gérer marché bi, daal di sekkal ak ñoom waxtaan, ñu wax ñu nan la ak naka la, wala sax fan naka la demee. Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare People 221. Ni lañ leen ko waxee, tey ñu ngi file ci marché bi nga xam ne moo nekk Medina. Gannaaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci marché bi ba ñu leen ne da ngeen fiy jógee, loolu nag sabab fi suñu ay tànk. Ñu ngi toog ak benn kilifa goo xamante ni bokk na ci ñi gérer marché bi. Dañu koy nuyu rek, di koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare People 221. Ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen jaajëfal si dikk bi ngeen fi dikk ngir xew-xew bi nga xam ne moo ñu dikkal bërki démb. Ñun nag dama.
Naka la tur bi naka?
Moussa Fall, doon délégué secteur boucherie. Ñun nag sooy xool ñii fi nekk, parce que loolu dafa see am solo bu baax a baax, mooy commerçant yi nga xam ne ginnaaw ba en 2013 bañ tëjee marché Sandaga pour vétusté, ne dañ koy defaraat, ñoom lañ fi recasé. Recasé bi, ambulant ya nga xam ne ñu ngi woon aux environs, le maire de la ville de Dakar indi leen fi. Ñu leen di xamal ni avant tout que site bi, ville de Dakar ñoo ko aménagé, ñoom la ko état central attribué woon par le biais de la préfecture, ñu recasé fi nit ñi. Ah, kon d'emblée dama leen di xamal ni am na ku fi ñëw, am lu mu fi indi. Ma leen di xamal ni amu fi benn autorité. Fii ki fi ñëw mooy le maire Bamba Fall. Yàgg na koy wax naan fii sama suuf la. Ñu koy xamal avant tout que fii nekkuñu ci monarchie, on est bien dans une république. État central indi ñu fi, kon amuñu lu ñuy seq ak moom. Et il dira que acte 3 moo ma ko jox. Acte 3 joxu ko dara, amul benn acte de dévolution boo xam ne dina ko teg ci loxo nit. Waaw. Et ginnaaw barki démb nag, toog nañ ba ci yàgg, jeudi toog nañ ba ci yàgg, mu ñëw indi fi des documents yoo xam ne, parce que ñemewu ma kaa appelé arrêté préfectoral, parce que daa am ay manquements, parce que un arrêté préfectoral, defe naa dina am ay références. Loolu man mii nga xam ne defe naa sama njàng soriwul, mais xam naa ci dara, ak nit ku nite sax di jëflante ak administration, di nga xam ne arrêté baa ngi nii, amul benn référence boo xam ne mu ngi ci. Ah, kon nag ba mu ko defee, bañ ko ñu xool arrêté bi, ñu ne ah, kii kat defe naa jamono tool na foo xam ne tey soo demee si internet bi, lu nekk nga fa mën a am comme document. Kon kii jàpp naa ni la mu def sax weesu na garaaw, parce que ñemewu maa jël des documents administratifs ma koy utiliser à des fins personnelles, parce que fii utiliser na fi emblème bu état, utiliser fi signature l'autorité pour def loo xam ne kenn santu ko ko, parce que nee na dañ fiy jógee le 2. Ñu koy xamal ni moom amu fi autorité, te lii mu def c'est illégal, te ñu ngi koy xaar de pied ferme, waaw.
Kon moom joxu leen délai, joxu leen dara, dafa jékki-jékki rek ne leen da ngeen fiy jógee le 2.
Waaw, délai bi mooy jeudi la fi ñëw, nee na le 2. Et le problème ñun dul délai bi, du leneen, mooy illégalité bi, parce que benn, il n'est pas compétent. Ñaareel ba mooy que document bu mu ñu indil, defe naa dans un état sérieux, les juridictions kii dañ ko doon xooli, parce que man su ma ko defoon, defe naa man di ngeen ma wax leneen. Kon nag un autorité su ko defee, kooku war nañ ko mën a lijjanti bu baax a baax. Ah, leneen ni nag mooy que fii defe naa yàgg nañ fi, te depuis ñu nekk fi, defe naa ay agissement am du deñ. Ñu ngi fi depuis 2013 di xaar ñu defaraatal ñu marché Sandaga ñu dellu, parce que ñun condition ñu fi nekkee di ko muñ, yàgg nañ ko kaa wax. Ñun problème ak yow bëgguñu ko seq ak yow, parce que indi woo ñu fi. Ñaareel ba mooy la mu avancé comme argument Mooy que xool leen bayaal bu ni toll, nga ne tali nga fiy jaare, daal di jël bayaal bu ni toll. Ma ne lañ koy xamal mooy chinois yu mu fiy dugal minuit ki 2 heures du matin, ñu xamal chinois yooyu su dee da leen jox avance, fii amu fi 1 mètre carré. Leneen di nag mooy que fii lam fi def, parce que xam naa ni fit bu nekk am na ko, mais fii fu lu fit bu mu yor am nañ bu ko ëpp, parce que ku jël école ñeme kaa def centre commercial, ñu ne déet, nga jël mbedd dagg ko, mbedd moomu suñ nee tali agi projet Ageroute, lan moo si Bamba Fall, lan la ci wut ba naan moo da koy diligenté? Deuxième ba mooy fii bañ fi ñëw am na proposition boo xam ne defoon nañ ko l'autorité. Moo proposition bi moo doon su ngeen demee ca biti tali ba jaar Banque de l'Habitat, foofu yoon la. Tey soo xoolee daa am bâtiment bu ñu fa def, ku ko attribué, su ñu demee cadastre di ngeen xam ne ndax normal na wala normalul. Foofu lañ proposé woon, parce que xam bariwul, suñu xam-xam bariwul, mais xamoon nañ ni su fa jaaroon fëtt fël si maalis bi par le biais de la 4C, dina doo xam ne day décongestionner circulation bi ba pare ñun ñu am visibilité. Proposition boobu ñoo tax ñoo ko defoon. À notre surprise, ah man de xaw ma dara cadastre, wante defe naa am mbedd ku ko dagg, def naa am na ay daan yoo xam ne war na la. Waaw, loolu daal mooy lu ñu.
Tey moom mooy doon solution bi, parce que le deux tey la aussi.
Solution bi mooy que on l'attend de pied ferme. 1 mètre carré su ko fi laalee, di ngeen ko porter plainte, parce que illégalité yu mu def yëpp dafa bari. Autorité bi nag, on fait appel à l'autorité, parce que am na loo xam ne état su ko seetaanee ba ñu yegg fa moo ko tey. Lépp lu fi mënta xew, ñu leen di xamal ni responsabilité Bamba Fall la, te on l'attend de pied ferme. Waaw, ñuy xamal nit waa Médina yi jàmm lañ seeq ak ñoom, seen doom yi nga xam ne mu ngi leen di utiliser pour de sales besognes, ku fi ñëw it dina demee neneen. Wasalaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax soxla si di leen nuyu. San seen bi ban la?
Seen bi Wassare TV People 221.
Ah waaw, kon Wassare TV ak People 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu Sanda Course gépp ak waa marché Sandaga nga xamante ne ñoo waral lii nga xamante ne moo am fii tey. Ah, mu mel ni kon xew-xew bi am tax na yéen itam ngeen àgg si fii pour bëgg a xam li ngeen bëgg a xam nag. Ah, weesuwul jafe-jafe yi nuy dund.
Balaa ngaa ñëw ci li ñu bëgg a xam, nga présenté wu lan nga ci marché bi.
Waaw, man maay délégué marché bi, ndax délégué bi man maa topp ci moom. Waaw, comme li ngeen bëgg a xam muy jafe-jafe yi nga xamante ne moo am ci marché bi te am suñu diggante ak maire de Médina, waaw, Bamba Fall. Ndax li tax muy suñu diggante ak moom, ñun bi ñu nekkee ci suñu jafe-jafe ca marché bale di Sandaga, ah dañu noo indi fii teg ñu fi. Diir bi ñu nu wax nag, diir bu gàtt dinañu defar marché bi. Ah, 2013 ah la marché bi lakk. Léegi bu ñu nu indee fii, ñu ne léegi da ngeen di dañuy defar marché bi, delloo leen. Loolu moom teg nañu ko ci kayit yu leer, ndax recensement la am bu baax boo xamante ne nii bu marché ba pare woon, kenn ku nekk day delluwaat ci sa place. Léegi nag diir bi nag diire na, waaye ñëw nañu ci site boo xamante ne nii, ah préfet Dakar Aline Badara Diop moo ñu fi andi woon, an ko ak ville de Dakar Khalifa Sall. Bi ñu ñëwee itam, ah division à la marché Pam Ndaw moo ñu taxaw. Bamba Fall kon fii dara amu ko fi. Nit nag foo amul dara bëgg fa dara, pexe mu ne di nga ko def ngir am fa dara. Loolu mooy li ñu koy alerter depuis ba ñuy jàkkaarloo ak moom ba léegi. Nun ñii du ñu étranger, Sénégal gi la ñu juddoo, màgge fi, yaaroo fi, te xam nañu fi lu bëri dëgg itam. Kenn ku ne Yàlla daa dogal nga am noo xame, kenn ku ne am noo mëne. Yàlla dénk na ko nag nguur, waaye Yàlla dénk ko doole doole yi ñëpp. Kon day am loo jàpp bàyyi bàyyi lee. Moom bi mu ñëwee fii, li mu jëkk a soxla mooy marché bi nañu koy fay ay patente ak et cetera. Ñu ne ko loolu moom xalaatuñu ko, ndax lu tax xalaatuñu ko mooy nun ay sinistré lañu, si décaissement la ñu nekk, dañu nuy defar delowaat nu. Kon nun xalaatunoo toog fii di diggaale ak yow benn payoor, mel ni yow nag ñoo ilif. Léegi nag ñu ne marché bi comme day tilim, ah nañu waxtaan ak ñoom. Bu ko defee mu andil nu juute sël, ñu koy fay 100 francs. 100 francs yi ñu koy fay nag pour balière yi bale fii moo tax. Waaye depuis boobu ba léegi nag balière barewu fi, waaye teewut ñi fi mën a fay juute ñu ngi fay, muy dugal ci keesam. Loolu nag lanu ne day dak sax moom, ndax lan di jël sa alal di ko jox sa noon mu di la ko xeexe, loolu la nu ne d'accord tuñu ko. Bamba nag fii waxtu wu ne ñëw na fi, ndax ñun dañuy liggéey ba wàcc, mu ñëw ak équipe am.
Wala ak ñenn ci ñoñam ñu tourné marché bi wër ko nu leen ko neexee. Loolu nag moom mënuñu koo tuddee lu mooy ni nu ko waxee dem ak sàcc, ndax nit ki tëj këram nga dugg fa guddi sàcc dong nga, loolu la nu ko mën a jàppe. Kon loolu moo tax nu ne bu fekkee fit ak ngor ak jom ak fula ak fayda, Bamba bu mu jiital kenn, na jiital équipe am bi nga xamante ne moom la yaakaar te mu nu jàkkaarloo ak moom, ñu seetaan ba xam ndax moom ak njàmbaar lay jaay wala ñi ànd ak moom ak njàmbaar la ñu jaay, te kenn bañ noo intervenir mu xool loolu waaw.
Problème bi fan la jógee wala ci naka la jógee ba mu jékki-jékki rek ne leen da ngeen di génn marché bi?
Problème bi jógewul fenn. Nee na moom BRT bi moom lay yaatalal aw yoon. BRT nag ñun jàpp nañu ne BRT moom procès fi mu war a jaar, ñi ko fa war a jaarale jaarale nañu ko fa ba noppi. Kon moom moo gën a ndaw ci ñi taxawu BRT. Kon moom lan la doon ci BRT? La mu bëggoon 2015 deux ba jëmi tey, loolu la bëgg koo jaarale ci BRT. Teg si bi war nañu la ko li mu fi joxe di sommation. Kon loolu moom duma ci dikkaat ndax ki la ciy leeral leeral na la ko ba noppi. Kon loolu doyuñu nun, doyuñu ñun. Te moom fi mu jógee xam nañu ko te dem nañu fa ba leerlu nañu, xam nañu ne donte kooko intervenir agut sax noo ngi koy xaar, waaye du tee nun nu def suñuy réaction ci Bamba Fall.
Fi mu jógee ci naka?
Ah, préfet la ko jëlee boo ko xoolee, waaye nag préfet joxu ko ko, sous préfet joxu ko ko directement, ndax lii moo ci nekk. Waaye kon loolu li mu ci dëxëñ la nu bëgg a xam nun. Bu dee BRT kon waxu ko mu ñëw fii, nun loolu la nu d'accord. BRT doo ñëw fii ngay jox ay nit ay sommation 4 jours, 4 jours, ne leen le deux, ne leen le deux, le deux kan mooy jóge fii le deux? Tey nun ñëpp pare nañu xaar ko mu ñëw. Te fii bu fi laalee benn virgule laaw bu dina am lu ko naqari ci kaw suuf si, te nun noo koy def, te fii la nu koy defee, ndax lépp loo xamante ne ni Bamba alerte daal ab gàttal. Kon état lu mën a jóg ci Bamba na ci jóg, mu bàyyi ñu tout tranquillement, soxlawu ñoo ànd ak moom. Turam yi nag rëy na nag ba mënuñu koo wax li nu ko bëgg a wax, waaye noo bokk yaakaar Sëriñ Touba. Jàpp naa ne jëkkunu ci sëriñ bi, bu dee ak jëkk noo ko ci jëkk, ndax noo ko appi at. Kon loolu moom dañu koy joxe teggin ci loolu, waaye nan bàyyi fii tout tranquille, xam ne nit ñu xamut newuñu fi, nit ñu xama fi nekk, ñu daan tekki, ñoo xamante ne ni mosuñoo tàllal nit loxo, dañ daan maye million. Tey bu ñu ñëwee jafe-jafe dal leen, bu ñëwee di leen tegaat leneen, suñu bakkan lañ koy tegal, amul dara luñ ciy bàyyi. Nun taxawuñu pour taxaw di négocier ak Bamba, taxawuñu pour moom di négocier ak moom. Moom nañu bàyyi ba suñu marché pare ñu delloonu fa, ndax ñi nu fi andi woon du moom. Lii rek la ñu soxla.
D'accord, ndax bi nga xamante ni jox na leen délai, maanaam jeudi la fi ñëw jox leen délai ne leen le deux da ngeen fiy génn, jot ngeen a waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoo leen indi woon fii?
Non, ki Khalifa Sall jotiwuñu ci. Diir bee gàtt, du ñu xaar loolu le deux agsi, moom mu def li mu bëgg a def ci sagos boppam. Loolu moo tax nun nu jógal suñu bopp tey dem ci kilifa yi. Noo ngi dem, waaye nag liñ fay jëlee du ma la ko wax nag, moom pare guñu ci waxtaan maak ñoom, waaw.
D'accord, yaakaaru leen ne tamit bu ngay waxtaanee ak moom solution mën naa?
Non, waxtaan ak moom mënul am, na bàyyi li muy def te toog déglu ñun waxtaan, wala suñu kilifa boole woonu toog doog waxtaan, waaye moom ak nun dong duñu waxtaanun.
So ngeen fas yéene def ndax délai bi gàtt na, tey la la deux.
Tey la la deux, na ñëw, noo ngi ni taxaw, na ñëw. Loolu kay na ñëw, nu ngi ni toog, nu ngi ni toog fi la nuy fanaan di ko xaar. Ku fi ñëw nu rey la, boo nu mënee rey rey nu, jeexut. Lii kay point final. Asalaamaaleykum.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Astou Ndiaye laa tudd.
Astou Ndiaye, lan nga ci marché bi?
Maay njiitu jigéen ñi ci marché bi. Présidente femme du marché Sandaga.
D'accord, gannaaw li nga xamante ni moom moo fi xew ci délai bu gàtt bi nga xam ne moom lañ leen jox pour ngeen jóge ci marché bi, lan nga ñu mën a jox comme ay information ci li nga xam ne moom moo fi jot a xew?
Waa, loolu man dama ci dalal sama xel. Am nañ ci naqar ndax metti nañu lool, ba bañ ko yëgee sax dañ naan ay suñu ronkoñ sax tuuru na, ndax ku yàgg a dund ci métit lu mat 10 at ak nangam, bu ñu xëyee chaque jour di la ko teg sa xolay jeex. Waaye ñun dañ ci ànd ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, ndax moo ñu bàyyi fii ba léegi, bañ jógee Sandaga ba léegi. Kon nag ñi nga xamante ne ñooñu génne marché Sandaga, ne marché Sandaga bâtiment ba day daanu te dara sikku ci, ndax ña nga xam ne ñoo ñëwoon testé bâtiment ba dañ ñëwoon beneen bâtiment mën na cee tegu, tey daaneel nañu bâtiment ba. Ba ñuy ñëw fii liñ ñu waxoon ci diir bu gàtt duñ fi am at sax marché bi pare ñu dellu. Tey ñu ngi dugg ci suñu 12 at laa ci li ma yaakaar te mooy li am. Ñuy dund métit nag, di dund coono, ndax bañ fi duggee ba léegi bis bu nekk ñu indil ñu problème.
Problème ci naka?
Problème bi ñuy indil mooy bu tayee ñu ne ñu juuti bi lii ngeen di fay, te juuti boobu ñuy fay, balayeur yi nga xam ne ñoo war a bale marché bi. Marché bu amul balayeur, yéen mas ngeen koo gis, maa ngeen dégg ko, ci suñu marché bii la am. Bu ngeen fi gisee ak cet muy néew ak a bari, ñun waa marché bi ñoo ko fi def. Tàmm nañu boo xëyee yaay bale, dajale sa mbalit, fay, ñu tuurali la ko. Te ñu ngi continuer di fay juuti bi. Ñëw nañ ci bureau bii ne dañ fiy teg seeni agence ñu nekk fi. Suñu góor yi ñu fi nekk reyanteeg ñooñu ba ñooñu génn dem seen yoon. Tey jii ñëw nañu, xëy nañu da ngeen di génn ndax fii daa am lu ñu fiy liggéey, tali lañ fi jaarale. Ana marché ak biir marché ak tali? Te ñiy nekk ci biti mooy ña nekkoon bâtiment marché Sandaga, ndax mbaar mi ku ko xool xool Sandaga étage kaw ba ci suuf, ñi nekkoon ci kaw ak ñi nekkoon ci suuf xaj nañ ci mbaar mi. Genn wàll gi ñoom la ñu génne ñu nekk fii, ndax xajuñu ci biir mbaar mi. Ba ci borom yàpp yee, ba ci ñi féete ñi ñëpp, mooy ñi nekkoon ci biir bâtiment bi kaw ak suuf. Nga xëy ne ñooñu da ngeen fiy jóge ndax dama fiy def tali. Te nag yabaate piasewul nga ñëw 2 jours andi say kayit ne leen le 2 da ngeen fiy jóge. Xanaa xar sax boo ko yeewee dugal ko ci mbaaru xar, boo moomee place ba di nga ñëw ne borom xar ma wutil mbaar moo dugali sa xar mi, bu dee weer sax di nga ko may. Waaye yebaate paasewul nga ñëw ne ay nit le 2 da ngeen fiy jóge ndax fii nangam ak nangam. Ñamu yónni woon nag, ñun ci suñu teewaay am na ku ci woote téléphone naan ko sëñ bi fii de nooy nepp ndax kenn waxul dara.
Maanaam ki indi woon kayit wi.
Waaw, boobu wax daa jotul. Ndax ñun boobu dañ cee yàkkamtewul dara, ndax problème yu mel nii dañ koo miis. Nit nag lu mu miis di ko dund moom la mu koy defantee xam na ko. Bamba nag pànk lay jaay, daa xamul pànk. Ndax marché nag li may wax toujours fu ñu daje ci mboolem autorité bu ñu dem, ma ne leen marché mooy Sénégal. Ndax réew moo fi dugg dem fa tey jii, boo laajtee ku dëkk ca réew moomu, boo duggee ca marché ba fekk ko fa. Kon marché Sénégal te benn nit bu nekk rek kër ga mu jóge ak famille ba mu jóge mën na la convaincre ba fu mu jëm mu ànd fa ak ñoom. Kon nag kuy def dem ci marché mbaa nga fay def rek na nga fa def loo xam. Kon nag lii nga xam ne moom la jublu ci def ko ci marché bii na ko arrêté, ndax ñun suñu marché bu pare woon tey jii lañ fa def dañuy dem. Ku fa amul place sax dinañ reyante ba nga xamante ne amu foon place, ñu waxtaan ak njiit ya fa ne ba lañ fa yokk ñu jox ko ñu fi nekk. Ndax ñun ñu fi nekk ñoo bokk fu ñu jóge, ñoo bokk fu ñu jëm. Ndax daan doole dimbale suñu njaboot rek moo ñu tax a jóg, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ku nekk teral say waajur ak teral sa njaboot rek moo la tax a jóg. Nit ki nag doole ja nga am ak teraanga ja nga am, ka toog ca marché bu sañoon am loolu, Yàlla mooy séddale te yemalewul ay mbërsëg. Ña nga tane nag te war leen a dimbale, dimbale leen te Yàlla tax, ndax tooñ nga Yàlla te topp la. La dundoo ci kaw suuf ne tooñoo suñu borom. Yàlla mi la sàkk may la wërsëg boobu moo sàkk keneen yemale ko fii mu am nii teg taabalam di ci jaay. Yow ma ko war a yërëm nag ca yërmande jooju Yàlla la Yàlla di yërëme ëllëg. Waaye ku not doomu aadama bu ëllëgee la la Yàlla di fayee war nga caa tiit. Na teggi tànkam.
D'accord, lan ngeen fas yéene def? Délai bi gàtt na te le deux tey la.
Li ñu fas yéene def mooy li la suñu góor ñi wax rek. Ñun tey fii la ñuy fanaan. Tey ñoom fii la ñuy fanaan di leen xaar, ndax mayuñu leen dara ñuy ñëw fekk place jàmbur bu mu def marchandise am boo xam ne at yi Yàlla mi ngi koy dajale di ci xoslu ngir teraangaam, nga ñëw xañ ko ko mu torox dem ci mbedd yi di taxawaalu defi naka sa dul noonu. Suñ doom yëpp dee nañ ci géej gi, suñu doom yëpp dee nañ ci gaal gi, te dara waralu ko. Fu ñu toog ne dañ fay ñett ñetti am fa dara, ñu jële leen fa sànni leen ca àll ba. Ku bëggut a sàcc baa nga bëgg a torox doo xool sa ndey ak sa baay muy xiif ak a mar, di nga jël sa bopp tey la ji ko ci nga am maa nga ñàkk. Nañu teggi seen tànk ci li ñuy def. Yërmande dafa am solo ci ñi nga yër, ci ñi nga war a yërëm te yilif leen. Kàddu gu mujj gi daal li may wax mooy Bamba na am yërmande ci suñu Bamba Fall na am yërmande ci marché bi. Mooy ñu jóge Sandaga te mairie bu Dakar ak préfet bu Dakar indi leen fi, na am yërmande ci ñoom. Dëkk seeg yow du tax nga ne ma yow mii ma dëkkal dëkkandoo bi neexoo ma dama lay toroxal. Waaye ka nga fekk si daa dëkk seeg yow te fa mu dëkk joxoo ko ko, na am fulla ju toll ni fi mu dëkk dafiy dëkk toog fi ba heure bu ko fi waxtu jeexalam jote mu doog fee jóge, na teggi tànkam. Jërëjëf.
Kilifa gi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay soxna si. Man la Mao Sène. Dañuy bokk ci kuréel bi nga xam ne ñooy délégué des marchés yi. Ñooy li ñuy sànni ay kàddu mooy gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba. Ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal marché bi. Depuis 3 fan a ngi nii kenn kenn nelawul, kenn lekkul, taluñu dara ndax marché bi, ndax amuñu dara, marché la ñu am, amuñu dara, suñu njaboot la ñu am.
Amuñu lenn loo xam ne mën nañ ci teg loxo lu dul marché bii. Kon nag képp ak koo xam ne yaa ngi ñëw fii ci marché bi ngir dimbali woo ñu ngir Yàlla, ñu taxaw jàmmaarloog yow. Loolu rek la ñuy def. Koor gaa ngi nii di jubul si. Ñëpp ngi moom mu ngi préparé njabootam, moom Bamba Fall ak ñi ko wër ñëpp, mu ngi leen di préparé pour dimbali leen ñu mën a woor tranquille. Mu ñëw fekk ak njabootug ja ñoo xam ne dañuy yor ay père de famille, nar a dimbali ci seen njaboot, seen i waajur, ñu mën a woor koor gu tranquille. Moom mu ñëw bëgg koo dindi. Loolu du fi amee, loolu du fi amee, wallahi du fi amee. Fépp foo xam ne war nañ faa taxaw, dinañ fa taxaw. Lépp ku nu war a waxal, dinañ wax ak yow. Lépp loo xam ne yoon may nañ ko, dinañ ko def. Dafa am loo xam ne nag bu ñëwee bëgg koo jël ak doole, ñun dinañ ko jaay suñu bakkan, parce que ñun suñu njaboot la ñu am, suñuy waajur la ñu am. Te itam ñii ñëpp ay père de famille lañ. Kenn ku ci nekk da nga daan dindi sa poche di joxe. Mais wallahi la si bari na ñoo xam ne ñu ngi fi amee place, rus nañu faa toog ndax ña ñu daan dimbali moo tax. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi yori place, mais rus nañoo toog ci seen place ndax rus ña ñu daan dimbali. Ay gor la ñu woon, ay garmi la ñu woon. Wallahi la sim jigéen ñi fajar la ñu daan jóg, mais ku taxaw ci ñoom, sëg ci seen nopp, wax leen sa soxla, ñu faj ko fa ñu toog. Mais koo ci talalab sarax tey mu jël ko. Ah, Bamba Fall amul yërmande, Bamba Fall amul sutura, amul teggin, amul sutura, amul teggin. Mais nag dina xam ne ñun njabootug Serigne Touba lañu, njabootug maam Maodo Malick lañu, njabootug maam Bou Kounta Ndiassane. Amuñu fi dara lu dul Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Képp ku ñëw bëgg noo toroxal, wallahi lasim ñu kalaame la ak Serigne Touba, te lépp dina saafarawu ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waa diire bi gàtt na, mais lu mu ko jaral jaral nañ ko. Ñun fii la ñuy fanaan tey, amuñu fenn fu ñu jëm, am ñu soxla, du ñu lekk, du ñu naan, fii la ñuy fanaan. Waa voilà, mais lu diire moom amu fi dara. Ñun soxlawuñu daraam, ñun ñaanuñu ko len, soxlawuñu daraam. Ba ñu fi toogee ba tey, lu mbitt dong la ñuy yéene. Waaw, masu ñoo jox dara, masu ñoo may dara. Durant corona bi nekk fii, ñu fi joxe lu ne, masuta dugal fii dara. Lépp ñoo ko yoral suñu bopp fii, ñoo ko yoral suñu bopp fii, di ko defal suñu bopp. Kon nag itam moom bu ginnaaw amul yéene jenn ci ñun lu dul lu ñaaw, nañu dimbali. Na ko la Sëriñ Abdoulaye waxoon rek, ku fi indi aw jàmm, jàmm ngay am, ku fi indi leneen itam mu këpp ci sa kaw rek. Ñun foofu rek la ñu wéeru. Te itam la Sëriñ Touba waxoon, la Sëriñ Abdoulaye waxaat lay delloo si ba léegi. La mu ñaanoon ci rajo am na tey. Mboolem rajo boo bëggee gis tey, gis nga ko fi. Te bu la neexee doo woo kenn, ndax booba ci ay màggal ak Touba la woon. Ñu bëgg a wax mu ta leen tëj, mu ñaan ci Yàlla na fi xibaar yombal, luy yombali xibaar Yàlla na fi yomb.
Kon daal yéen parewu leen pour ngir jóge fi?
Xalaatuñu ko, amuñu fu ñu jëm. Fan la ñu jëm? Bu ñu jógee fi, fu ñu jëm? Dañuy jël sànni ca mbedd ma. État dafa ñëw mu ne soxlaatuñu ko taxaw ci mbedd mi di jaay ak nangam nangam. Ñun ñu ne ci kër ñu, ku ñëw ci marché bi da nga naan ci kër la ñu ne. Waaw, da nga naan ci kër la ñu ne. Léegi kër googu ñu nekk nag, du ñoom, du ñu suturaal, ëmbal ñu fi suñu sutura, ñu toog fi di ñu am suñu déem ak suñu daqaar. Mais mu ñëw fi tas suñu bëgg a tas suñu yaakaar dig bëccëg, duñu ko nangu, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Lu fi di responsabilité nag moo koy gàddu. Tey fii la ñuy fanaan, muy góor muy jigéen, ñëpp fii la ñuy yendu dem. Tey jii nag fi la ñuy fanaan, ku ñëw fekk ñu fi. Lépp nag lu ci problème rek moo ko gàddu.
Message bi ngay lancé jëmale ko ci moom Bamba Fall?
Message bi may lancé ci boppam, ne ko na arrêté fii, doo soxlawuñu daraam, soxlawuñu daraam. Ñun lu mu am na ko téye. Ginnaaw moom jàmm yéenewuñu ci dara, la mu am mu di ay na ko téye. Waa njabootu jàmbur gi muy jéem a sox ci suñu kaw, na seeni wayjur wax ak ñoom ñu toog. Ñun amuñoo waa Medina lu dul jàmm. Waaw, ëpp ñu ëppale wuñu dara Medina. Ñun ñëpp ñu ci bari Medina la ñu dëkk. Kon nag it ginnaaw ëppale wuñu fa dara, na bàyyi njaboot ak jàmbur gi muy utiliser. Nun ñëpp ci njabootu Medina la ñu bokk. Kon nag nañu may jàmm, bu mamul lenn lu dul jàmm nag na ko téye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna.
Bi naka la?
Binta Lam.
Binta Lam, ndax da nga am place fii la ci marché bi nga xam ne moo nekk Medina?
Waaw, am naa fi place, sama yaay am fi place, sama grand frère am fi place, waaw.
Lan nga ñuy wax ci li nga xamante ni moom moo xew ci délai bu gàtt bi nga xam ne moom lañ leen jox pour ngeen jóge ci marché bi?
Waaw, man dama toog rek, après ki ma fi loué moom moo ma woo ne ma dañ ñoo jox délai bu gàtt, ne ñu nañu jóge fii. Ma ne ko ah, loolu ci ban condition lañ ko teg? Mu ne ma Bamba Fall moo ñëw andi dossier ne dañ fee war a jóge. Te ma gis ne kon loolu du yoon. Ñun ay citoyen lañ, fii lañ nekk, dañuy liggéey di daan sunuy doole, sunuy papa fi nekk ak sunuy yaay.
Sunuy càmmiñ a fi nekk di daan seen doole. Defuñu lu aay, defuñu lu ñaaw. Mu doon loo xam ne ni nag sunu yëf la man pour man. Kon buñ ko jëlee, jaay doole lay doon, mais du question ko ne am na fuñ ko teg, man ci li ma gis. Kon bu loola amee, nañu dawal yërmande, xam ne àddina bu bëree jeex, bu néewee jeex, na rafet. Àddina bi dara nekku fi. Ñun dañ fi nekk di daan doole, di jaay suñu doole, di ko daan, di bëggal lu ñu am, di yóbbu suñu njaboot. Ku ci nekk njaboot nga, benn doom sax njaboot la. Kon bu loolu amee, moom bu juree doom, am jabar, am yaay, bu taxawee war na dawal yërmande, xam ne lii du yoon. Surtout bu ko monde entier ñi ñëpp buñ ko tiimee, yaramam war na daw. Kon Bamba Fall li muy dem tegu ko ci yoon, na xoolaat entourage am, xoolaat boppam, xoolaat li muy xalaat. Du dëgg, du yoon.
Lan ngeen fas yéene def comme ci marché bi ngeen di liggéeyee, ci ngeen di jëlee li nga xam ne moom ngeen di suturloo aussi?
Non, ñun jëluñu benn décision. Sunu papa yi rek la ñuy topp, sunu délégué de marché bi la ñuy topp. Lu mu ci def noonu la, lu mu ci di, lu mu ñu digal ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi. En tout cas ñu ngi ci ginnaawam te dañuy xeex jusqu'au bout, parce que sunu yoon la ñu nekk te li ñu nekk sunu droit la. Xam nga, nekk sa droit, boo ci nekkee da nga ciy appuyer. Ñun dañoo nekk sunu droit, moo tax ñu appuyer, waaw, teg sunu tànk. Non, du yomb, parce que duñ ko yombal. Bu yombee day metti. Dañuy làmb, bu nooyee ay ca, bu nooyul nag ñu foncé rek, parce que du nooy moom, parce que day metti. Ñi ñëpp dañ fiy liggéey. Xoolal lii, monde entier, ñi ñëpp dañ fiy liggéey. Pour lan? Dafa metti, daa metti. Nañ dawal yërmande. Waaw, message bi mooy ñi ngi koy lancer message moom Bamba Fall ak maire de Dakar bi nga xam ne moo ñu fi teg. Ñun maire ñu fi teg. Comme lii nguur a ko woote woon, Yàlla def ñu dégager ñu fële, ñee ñu dégager leen Dakar, ñee ñu dégager leen stade, ne na ñu ñëw fii daan seen doole. Ñu ñëw fii daan seen doole, ku ci nekk nga yëkkati sa bagage def fi, financé fi, di fi daan sa doole. Saay boo xëyee tàggu say njaboot, tëj leen, ne leen maa ngi dem. Kon tey jii dañuy yaakaar sax ngoon boo ñëwee loo andi. Kon tey jii bu ñu toogee ba toog ñu bés ñëw ñu bëgguñu fee jëlee, ñun tey fan la ñu jëm? Na xoolaat entourage am, xool xam ne àddina dafay jeex, na rafet, àddina amul solo, na rafet daal. Bu xoolee ne am na doom, am na yaay, am na ay jigéen, na xool ne ñun tam ay jigéen lañ te nous sommes des femmes te dañuy xeex jusqu'au bout. Waaw, du ñu arrêté. Bamba Fall, ñun maire moo ñu fi teg. Ñun ba ñu àndee suñu këyit, maire de Dakar moo ko fi moo ñu fi teg te tampon moo nekk suñu dossier. Ku nekk yaa ngi sa dossier. Nañu bàyyi ñu liggéey, loolu daal laa koy wax. Lu mu mënti def daal, nañu bàyyi ñu liggéey. Nous sommes des femmes, dañuy liggéey, am suñu jom, suñuy càmmiñ fi nekk ak suñuy papa ak suñuy yaay ak suñuy nijaay. Nañu bàyyi ñu liggéey. Waaw, de rien.